Ayca mbokk yi, ba yeewu ngeen nax jàmm. Xibaar yi nag tey dañu koy door rek. Cheikh Omar Diagne nag, moom nag ñu daal koy limogé. Nañu ko limogé mooy dañ ko relever de ses fonctions de directeur des moyens généraux à la présidence de la République. Moom Cheikh Omar Diagne nag, la waral ñu radier ko nag mooy ya nga xamante ne si waxoon na ko fi ba ku ne naan la Cheikh Omar Diagne wax, la Cheikh Omar Diagne wax, muy nag les tirailleurs de Thiaroye 44 sont des traîtres. Nee na ñooñee ay traîtres la ñu woon ndax dañu jàmmaarloo woon nag ay seeni doomi réew ñi nga xamante ne si seeni ay compatriotes, ñu daal leen dee rey. Loolee tax nag tubaab bi def leen héros, mais ñoom fii duñu fi héros. Moom Cheikh Omar Diagne loolee la wax. Bi mu waxee loolu nag, li nga xamante ne si mooy aura d'appréciation génn nañ ci nag, waaye yooyu appréciation yëpp ay appréciation yu nga xamante ne si c'est négative la amoon na. Ñi nga xamante ne si nag ñooy ay descendants tirailleurs yooyee sax jotoon nañ ko fi porter plainte pour diffamation ca procureur. Loolee nag moo tax kii di président de la République daal di koy limogé de ses fonctions de directeur généraux à la présidence de la République, daal di jël na kii di Pape Thione Dieng, muy titulaire d'un DEA en économie et d'un DSE, mu daal di koy fas yéene wutu moom Cheikh Omar Diagne moom ci poste de directeur des moyens généraux à la présidence de la République. Li nga xamante ne si mooy discours à la nation, son excellence président Bassirou Diomaye Faye di ko amal pour la première fois. Mu nekk nag ab tradition de fin d'année, président yépp yi fi jaar dañu ko doon faral di def, ñu dale ko ca Senghor ba jon yàllay tey. Kii di président Bassirou Diomaye Faye nag ñu faloon ko ci mars bi la ñu weesu, mu nekk premier discours à la nation bu muy amal la. Boobu discours nag danañu ci wax li nga xamante ne si mooy seen bilan ak seen i mbëbët ci at mu bees mile. Danañu wax nag seen bilan ci 9 mois yi nga xamante ne si moom toog na ci boppu réew mi, li mu fi jot a réaliser, li mu ci jot a relever ci ay défis. Dina wax tamit ci li nga xamante ne si mooy wàllum projet d'avenir ci at bu bees bi, fi mu bëgg a jëmalee réew mi, fi mu jëlee réew mi ak fi nga xamante ne si bëgg na ko fa jëmale ci ay projet mam, ci ab xam-xamam, ci lu nga xamante ne si mooy xelam mu sell. Bu ñu jógee nag ci kii di discours à la nation du président, bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci li nga xamante ne si mooy TER bi. Ki nag di Ibrahima Ndiaye, di nouveau directeur du train express régional TER, di wax nag ci situation yu difficile yi nga xamante ne si nag TER bi mu ngi nekk di ko jànkonteel. Nee na nag modèle économique TER bi si jëmam dañ ko war a changer, améliorer ko bu baax a baax, ndax billet yi nga xamante ne si ñu nga koy jaay, 70% des frais rek lay couvrir, yi ci des des 30% yépp état moo koy assurer. Maanaam billet ya ñuy jaay, xaalis ba ñu cay récolter mënulu leen dara ci seeni frais wala mënul gérer frais yëpp yëpp, day gérer rek li nga xamante ni si mooy 70% ci charge yi, la ca des yëpp état moo cay dugal loxoom ak dooleema. Te nag nee na loolee nga xamante ni si moom la état di def di dolli subvention boobee, nee na loolee amul équilibre te amul tamit rentabilité. Bu ñu jógee nag ca loolee, waa Sénégal daal di ñëwaat si bilan politique u 2024, ñu jiital nag ca bilan boobee kii di président Bassirou Diomaye Faye. Ñu fal ko nag ci 2024 mi, mu nekk fal bu bette, mu nekk nag aussi le plus jeune président de l'histoire du Sénégal, nekk président bu gën a ndaw ci ba ñu dalee fal président fii ci Sénégal ba tey. Loolee nag nee nañu la muy wund mooy désir ardent d'un Sénégal nouveau, jeune et ambitieux. Bu ñu nag jógee ci li nga xamante ne si mooy président Bassirou Diomaye Faye, ba tey ci bilan politique ba nag kii di Amadou Ba la ñu tapp. Moom nag 2024 bi metti woon loolu ci moom, ndax ci ay gilaawaale rek la ñu doon dégg kii di Amadou Ba. Coow la nag fa mu njëkkee mooy ca parti politique gëm ba mu bokk nag, muy APR. Ñoom ñooñu nag ji ñoon ko li nga xamante ni si mooy corruption ak trahison, ba fragiliser li nga xamante ni si mooy crédibilité ma. Moom nag muy Amadou Ba nag, la ko daloon mooy dañu ko jiñoon la nga xamante ni si mooy corruption ca parti ba mu bokkoon, presque à la veille des élections. Jamono jooju nag ñu ji ñu nemmeeku woon ay tension yu bëri bëri ci digganteem ak kii di président Macky Sall mi bëggoon mu wuutu ko. Naka noonee nag waa APR daal di sepp seen loxo ca campagne am ba, raxasu ca ba set. Moom nag Amadou Ba mujjee doon demal boppam nag, daal di manqué ay moyens ngir rivaliser ak ñi nga xamante ni si ñooy ay njagañaaleem ci wàllum politique. Moom nag génn na daal di démentir li nga xamante ne si nee na ay tuuma la yaa ñu teg ci deram ngir yàq ko. Nee na moom mësul agir contre li nga xamante ni si mooy intérêt Macky Sall. Maanaam nee na moom lépp lu mu mës a def rek, kii di Macky Sall moo tax te intérêt Macky Sall moo taxoon muy dox. N'empêche mu génn démentir affaire yi, am na ba tey impact ci politique am. Gars yi nag nee nañu c'est une expérience pénible, mais comment compte-t-il rebondir? Parce que tamit bu ñu fàttalee si élection locale yi ñu passé, élection législative yi ñëwaat na ngir def li nga xamante ne si mooy revanche, mais aussi mujjul fenn, dañ ko fa laminé waat. Ñuy naan nag comment compte-t-il rebondir ci at mu bees mile? Bu ñu jugee ci Amadou Ba nag, président Macky Sall la ñu daal di tabb. Président Macky Sall nag moom fii la faloon Amadou Ba, daal di bëggoon mu wuutu ko ca Benno Bokk Yaakaar, ca nguur gi. Léegi nag ginnaaw ñu am ay coow, moom moomee di président Macky Sall bëggoon na daal di changer ki nga xamante ne si mooy Amadou Ba, mais fekkoon na boobu xuus nañu ba ndox yegg leen ci baat, mënatuñ ko woon ndax kat élection ya jege woon na loolee. Mu daal di bës.
Xolam boole la ko neex ak la ko nakari ba mujjul am la nga xamante ne si moom la bëggoon, muy gagné ñi nga xamante ne si ñooy waa Diomaye Président. Naka noonee nag moom président Macky Sall ci élection législative yi ñëwaat na nag ak doole ne dafay jël li nga xam ne moo di revanche am ci waa Diomaye Président. Mu amaat fa nag ak mbetteel ci législative yi, ndax kat ca la xamee ni kat sénégalais yi bu ñu paree si yow rek pare nañu ci yow, ndax foofee nag amu fa dara, gañewu fa benn bureau. Moom moomee nag di président Macky Sall, bi mu jugee ca déception yee, ca la daal di gelé li nga xamante ni si mooy ay activité am au sein de l'Alliance pour la République. Gars yi nan nag moom ndax dina dellu si ci langu politique yi am déet. La ca gën a doy waar sax nag mooy Haute Cour de la justice daal di amal ab institution bu bees, ñu installé ko fa nag, daal di loolee nag fas yéene jugé li nga xamante ni si mooy ancien président yi ak ministre yi. Gars yi nag dañuy laaj ndax kii di Macky Sall moom yoon daf koy toppee haute trahison bu ko institution boobee atte mu tëdd wala nu muy demee. Bu ñu jógee nag, mbokk yi, ci langu politique gi, Cité Fadia la xewee. Ab maître coranique moo fa dóor ab xale ba mu faatu. Moom nag mu doon wuyu ci turu Mouhamed Diop. Nag ay mbokkam nee nañu sëriñ bi tàmmoon na di ko dóor ay dóor yu metti. Papa ji nag nee na dañu ko woo ne ko xale bi dafa feebar, ñëwal nga jël si li nga xamante ni si mooy sa doom nga yóbbu ko hôpital. Bu mu ñëwee nag di jël si xale bi, ci la nemmeeku ko ni xale bi daal dina ñàkk bakkanam. Ba ñu ko yóbboo fële ca l'hôpital nag, daal di def autopsie, la ñu gis mooy xale bi dafa am ay fracture ci li nga xam ne si mooy nuque bi ak ci yaram bi, maanaam ay dóor ñoo ko rey. Ñoom nag ñu jël baaraamu tuuma joxoñ ko ki nga xamante ne si mooy maître coranique bi, ndax nee nañ mës na koo def seen sëru xale bi génn àdduna, mës na koo def dóor ko ba ginnaaw gi daal dee tërgën ay tërgën yu métti. Ñoom nag, ñoom famille xale bi yëpp ñu daal dee jug taxaw nag, takku ba dëgër, ne na justice def liggéeyam, ñu jàpp ki nga xamante ni si mooy maître coranique boobee. Bu ñu jugee ci loolee it, fële ca Caaroy nag, benn adolescent la fa ay supporters dóor ba mu ne waalee. Ñoom nag ci ay match nawetaan la ñu demoon doon ko seetaan. La leen jotale nag jamono ji xamaguñu ko, mais door nañu ko ba gaañ ko nag. Ñu bari nag di ñaax ngir ñu arrêté li nga xamante ne si mooy nawetaan yi, parce que nee nañ c'est une source de violence, maanaam ay violence rek lay indi. Bu ñu fàttalee nag, rey nañ fi benn xale ca Nioro ci ab match nawetaan bu ñu doon amala. Yàggul dara it fii ci Thiès suspendroon nañ li nga xamante ni si ooy mooy match de nawetaan yi, parce que nee nañ trouble à l'ordre public la, destruction des biens publics daf ci am ak li nga xamante ni si mooy violence. Ñooy leen nag dinañu xool fu wànnent di mujjee ki bëtam. Nawetaan yi daañu koy aj am dañu koy supprimer définitivement wala nu ñu koy def fa. Bu ñu jógee foofee nag ca Caaro yi, fële la ñu jëm Kaffrine. Ñu amaloon fa nag ab rencontre ngir sensibiliser ñi nga xamante ni si ñooy éleveurs yi ak ñii di agriculteurs yi. Bu ñu fàttalee tuuti nag, agriculteurs yi ak éleveurs yooyu noonee jote woon nañ fi ay jote yu méttee métti ba daa dee sax daa di gaañante. Am na sax ka nga xamante ni si gaañoon nañ ko ci bopp, keneen ka ñu daal dee cor loxo ba ba mu dagg. Léegi nag, naka noonee kii di mbaykat di njiit la daal di amal nag ab discours. Nee na ce ne sont plus uniquement des disputes liées à l'accès des champs, mais une haine profonde qui s'installe. La mu bëgg a wax nee na nag mooy li nekkatul ay xeex yu sew sewaan wala ay xuloo yu sew sewaan rek lu nga xamante ni si ci wàllum tool yi la jëm, mais lii dafay indi li nga xam ne mooy haine, dafay indi li nga xamante ni si mooy akuk mex ci seeni xol ñu koy denc, te loolu wóorul, mën na indi façon violence bu nekk. Te nag ñi nga xamante ni si ñooy agriculteurs yi ak ñii di éleveurs yi yëpp, ñoom ñëpp ay acteurs yu am solo lañ ci économie réew mi. Kon nag dañu war a booloo, dañu war a nag daal di privilégier li nga xamante ni si mooy communication, booloo daal di ànd liggéey. Communication naka nee na mooy lépp, nañu lal lépp ci li nga xamante ne si mooy communication, di waxtaan, di diisoo, kenn bañ a tooñ kenn. Nee na nag nous ne sommes pas tes ennemis, nee na duñu ay noon na, ñoom ñëpp dañu war a booloo daal di liggéey ndax ñoo bokk la ñu bëgg. Moom it di mbay mu daal di wax ci li nga xamante ni si mooy recrudescence des feux de brousse. Nee na loolee nag la koy indi mooy ak sàggante wala ak ñàkk xam, te nee na nag loolee la muy yàq bari na torop, ndax feu de brousse bu amee balaa sapeur yi ñëw ba bay fay la nga xam ne moo di lakk boobu, dafay indi ay jëye yu baree baree bare. Ca daje boobee nag ba tey sax nag, kii di lieutenant Mbaye Sy Diouf, di adjoint au chef du service départemental des eaux et forêts foofee ca Kaffrine, di rafetlu effort yi nga xamante ni si état mu ngi koy def si wàllum équipement logistique comme les citernes yi nga xamante ni si may nañ leen ko fa. Yooyee nag mën a fay li nga xamante ni si mooy ay feu de brousse ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Nee na nag loolee nekk avantage bu rëy a rëy. Ay ca mbokk yi nag, lii lañ leen indiloon ci ay xibaar. Xanaa ñu leen ñaanal kendaluk jàmm. Ay ca mbokk yi, comme ni ñu koy defee rek saa su ne, ma leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax a baax ci ànd beeg déglu bi ak safo bi. Mbokk internet yi nag, comme ni ngeen ko xamee, à chaque fois après revue de presse dañuy def li nga xamante ne si mooy ab waxtaan bu ndaw rek, ma sekk ko ak yéen, ñu daal di cay diisoo, daal di cay weccante ay xalaat, ngeen jox ma seeni xalaat ci commentaire yi. Tey nag li ma leen indil ci taabal ji leen rek la, muy ñi nga xamante ne si mooy éleveurs yi ak agriculteurs yi nga xamante ne si mënuñu cohabiter si jàmm ak ci salaam. Te pourtant dëkk bi def foo ne éleveur di nga ni agriculteur, parce que ñoom ñaar ñoo bokk li nga xamante ne si daanaka moom la ñuy def si Réew mi, ñii ñu ngi yàq, ñii ñu ngi def li nga xamante ne si mooy mbay ya. Mbokki internet yi, ñoom ñaar ñooñee di ak ay acteurs yu nga xamante ne si mënuñu ñàkk ci li nga xam ne mooy réew mi. Est-ce que tey jii bu ñu nekkul ci jàmm, réew mi dañu nekk ci jàmm? Parce que seetlu nañ ni que jamono ji ñoom ñooñee seeni yaram tàng na torop, te seen diggante aussi rattaxatul. Fu ñu toll rek ñu ngay rayante, di corante ay jaasi ak a gaañante. Est-ce que loolu, mbokk internet yi nag, duñu ko jéem a saafara, daal di xool nu ñu ko lijjantee balaa yëf yi di gën a trop tard? Ndax kat, mbokk internet yi, bu ñu xoolee agriculteurs yi, yàggul dara rek jote nañ fi ak éleveurs yi ba ñu daal di dagg loxo ka nga xamante ni si moom fële moom moomoon tool boobee nga xam ne dafa séenoon rek xar ya di fa dugg, wala ña nga la nga xamante ne si mooy sàmm ya ñu fay dugg, mu interpeller leen, mu indi ay coow, ñu cay xiiroo ak a ŋaayoo ba daal di cay gaañante, ba ñu far daal di dagg loxoom, ba kookee sax jamono ji mu ngi ci diggante dund ak dee. Lu ni mel tamit xewoon na fii yàggul dara ba kookee ñu gaañ ko ci bopp. Mbokki internet yi, est-ce que tamit jotul ñu daal di gën a sensibiliser ñi nga xamante ne si ñooy agriculteurs yi ak ñi nga xamante ne si ñooy éleveurs yi, ñu daal di leen di délimiter seen espace, ku ne daal di yem ci sa zone, nga xamante ne si nii problème du am? Sàmm yi dañuy yem fële, ñi nga xamante ne si ñooy baykat yi daal di yem fii nii, nga xamante ne si problème du am, kenn du dem ci territoire u moroomam. Parce que bu ñu nekkee di rayante nii rek, mën na jur leneen ak leneen ak leneen. Parce que li ñu naan rek, ay du yem ci boppu boroom. Ñoom mënuñoo yor li nga xamante ne si mooy ay sàmm, ñi yor li nga xamante ne si moom la réew mi di dundee, ba pare ñuy nekk di rayante. Loolu fa muy mujj, ku ne xam nga ni du neex. Est-ce que tamit état jotul mu teg ay programme, ay atelier de formation ngir gën leen a sensibiliser, ñu jël lépp daal di koy teg ci communication, di diisoo, di waxtaan, di sottante li nga xamante ni si mooy xalaat? Pourquoi pas sax ñu booloo, parce que seen secteurs yi daanaka c'est similaire, dafa ndiroo, ñu booloo, boole seen doole, boole seeni xel. Pourquoi pas ay ñu booloo, boole seen doole, boole seeni xel, mën a liggéey réew mi? Parce que jamono ji ñoom bokk nañ ci acteurs clés yi nga xamante ni si ñoo war a développer Sénégal, agriculture ak élevage. Mbokk internet yi, ku ne xam nga ni jamono ji bokk nañu ci ñi war a développer réew mi. Kon nag tey jii ñoom ñaar ñooñee bu ñu neexoowul rek, wala ñu amante li nga xamante ni si mooy en bu ñuy jàppalante rek, cohabitation bi dafay daal di metti, ndëkkin bi du neex, li nga xamante ni si nag mooy liggéey ba it du jaar yoon. Kon mbokki internet yi, leen jox leen ma seen xalaat, naka ngeen xalaatee ni que nag noonu la ñu war a réagir, muy agriculteurs yi di éleveurs yi? Yéen lan ngeen leen di conseiller? Nan lañ war a réagir? État bi aussi tamit, lan ngeen leen di ñaax? Ñoom nan la ñu war a doxalee? Li ma wax sànq rek, man nee naa leen nañu def li nga xam ne mooy ay atelier de formation ngir gën a sensibiliser ñi nga xamante ni si ñooy agriculteurs yi ak éleveurs yi, ngir ñu mën a coexister en paix. Parce que tamit li kii wax rek sànq, lieutenant, du ñu ay noon, ñoom du ñu ay ennemis. Ñoom ñoo war a li nga xam ne si boole seen doole, daal di gën a firndeel seen ko ànd ngir jëmale réew mi kanam. Ñoom noonee la ñu war a def, am ay projet yu ñu teg, am ay li nga xamante ni si mooy ay plateforme yoo xam ne ñii di éleveur ak agriculteur dañuy bokk ay même projet di ko doxal. Pourquoi pas? Mais bu ñu nekkee di rayante, di jamante fii, wala ñu nekk di gaañante rek, loolu dafay indi ay tuuri duuna, te amaana sot mën na am, éleveurs yi daal di bëgg a sotal seen mbokku éleveur, wala agriculteurs yi daal di bëgg a sotal seen mbokku agriculteur. Bu ko defee dafay indi ab guerre rek ci entre deux secteurs yu nga xamante ne si nii ils sont quasiment liés. Kon mbokku internet yi, jàpp naa ne jamono ji lépp lu ñu mën a def rek lu dul jàmm, jàmm ñoo ko gën a. Na ci état dox ay jéego, ñi nga xamante ni si ñooy seeni ay responsable ci wàllum élevage ak ñi nga xam ne ñooy seen responsable ci wàllum agriculture, nañu boole seeni xalaat, toog amal ab réunion, daal di waxtaan. Ku ne boo demee nga waxtaan ak sa njaboot, nga wax ne li que jàmm moo gën lépp, te jàmm si la liggéey bu mucc ayib xaj, jàmm ci la développement réew daal di am. Ndax kat réew bala moo développé daa am jàmm, jàmm si la lépp xaj. Jàmm, mbokk internet yi, bu ñu ko amul duñu mën a tal dara, duñu mën a tal defar réew, duñu mën a tal a bay, duñu mën a tal a sàmm. Kon nag nañuy prôné li nga xamante ni si mooy la paix, muy jàmm. Jàmm, la paix, nañ ko woote ci diggante ñi nga xamante ni si ñooy agriculteurs yi ak diggante ñi nga xamante ni si mooy élevage yi. Sàmmkat yi daal di téye li nga xamante ni si mooy seeni jur ngir ñu bañ a dugg ci li nga xamante ni si mooy ay tooli jàmbur di ko yàq ba muy indi ay problème. Agriculteurs yi naga noonee, ñu xool ni ñuy def juri jàmbur yi bala ñu leen a gaañ wala ñuy indi ay problème aussi tamit. Ku ne daal di xam fa nga yam sa morom rek, coow daal di bañ a am. Ay ca mbokki internet yi, tey nag lii laa leen indi loon ñu doon ko waxtaanee. Ma daal di leen ciy jox sama xalaat. Li ma leen wax rek, na ci état def li nga xamante ni si mooy ay jéego, ñu dox ci jàmm seen diggante, parce que tamit duñu ay noon, ñoom ñoo war a booloo ànd liggéey, daal di développer li nga xamante ne si mooy réew mi. Kon nag na ci état dox, def ci ay jéego, ñu ut bi leen ay atelier de formation, Wan leen naka la ñuy cohabiter en paix, naka la ñuy bañ a tooñee kenn, ñu délimiter leen aussi seeni espace, ku ne daal di yem ci espace ba, daal di indi tamit aussi ay sanctions yu sévères ci képp ku tooñ sa moroom rek, ñu tegal la fi ay sanctions yu sévères. Ñuy bañ di fajal seen bopp aussi tamit, di saisir justice, parce que dëkk bi am na justice. Buñ la tooñee, demal nga saisir justice, moo gën nga nekk yor sa jaasi wala keneen yor sa leneen, kub kub wala leneen, di daal dee fajal sa bopp, mbokki internet yi, parce que li ma la wax rek du jur jàmm. Alors que boo demoon ci yoon, mën nañoo jàpp kala tooñ, daal di koy atte, yoon jox la dëgg bu fekkee yaa am dëgg, bu fekkee moom mu am dëgg, ñu daal di koy jox dëgg. Kon mbokki internet yi, loolu rek laa amoon ci lu may proposer man. Yéen nag, su ngeen amee ay suggestions wala ay propositions, naka noonee, c'est la bienvenue dans les commentaires. Ay ca mbokki internet yi, ma leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm. D'ici là, restez connectés pour la suite de nos programmes sur Thiès Info.